Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Nga indi li sëñ bu mag bi diggee ci Grand Magal de Touba bi nga xam ne ñu ngi ci 18 safar di ko waajal.
Mu ngi noonu, muy santale leen ma si Yàlla. Moom mu ngi sant Yàlla ba noppi daal di woowaat ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi en même temps ñu santale ko si borom bi. Mu doon nag ay kàddu yoo xamante ni ni muy gàtt yëpp am na lu bari loo xamante ni moom moo ko wundu. Ndax moom Serigne Touba bi mu tegee tànkam gannaaw bu mu demee ñu exilé ko. Mu nekk nag ay at yoo xamante ni ñu ngi ko exilé, mais foofu mu ñu ko exilé mu am benn mission boo xamante ni mu ngi ko fa doon def. Bi mu ñibbisee fii ci kon si réew mi, kàddu boobu nga xamante ni mu ngi ko fësal, mu mel ni day nekk koo xamante ni day nekk ci délivrance, maanaam bañ ko exilé.
Biñ koy yóbbu la wax loolu.
Biñ koy yóbbu ba mu ñëwaat, moom li muy fi muy sante Yàlla mooy jamono biñ koy yóbbu. Moom ci loolu la lay sant Yàlla, ndax li nga xam te ni moom lañ ko yóbboo tey jii ak mission bi, parce que day undu rek ne moom benn mission la boo xamante ni moom la doon dox. Xam nga si bi ñu koy yóbbu dafa bari woon lool ay histoire yoo xam te ni mu ngi si biir. Ndax jamonoy colon yi ak yenn ci ay rumeurs yi nga xam te ni moom lañ doon tasaare naan moom ab ki jihadiste la, dafa bëgg xeex wala bëgg yore, yooyu yëpp nekk ay rumeurs yoo xam te ni du defuñu ko rek pour acharnement boo xam te ni dañu ko bëggoon na kon exilé ba li ci am yëpp am si mu ñibbisewaat. Bi mu ñibbisewaatee, bi mu wax ne santale leen ma Yàlla, moom exil bi si loolu lay wax. Donc xam nga loolu tamit mu nekk loo xamante ni bariwul wala sax est-ce que gis nañu ko nit koo xamante ni li nga xamante ni moom mooy lu metti li, moom si loolu lay sant Yàlla, mais santul Yàlla ci li nga xamante ni moom mooy kon délivrance bi. Loolu day wane li nga xamante ni moom mooy abnégation bi mu am ak dogu bi mu am ci li nga xamante ni moom mooy kon mission bi. Mu mel ni nag ajaratu, li nga xam ne moom moo tax ñu indi topp ba léegi li nga xam ne moom mooy safar gi, bokk na ci fi ñu ci tollu jamono ji. Xam nga léegi dem na ba safar lii di 18 safar. Léegi xam nga bu jëkkoon da nga naan gis ne dañuy dem ba si màggal gi, nit ñi dem màggali ji ñëwaat. Mais gis nga léegi dañ koy dund à travers le Sénégal fépp wala sax à travers le monde. Fu nit nekk fu nekk yaa ngi fay def li nga xam te ne moom mooy safar. Ñu gis ne en 1994 jamonoy ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou, jamono jooju mu ñoom dañ daan nekk si jumaa ji di ko waajal bu baax, di waajal safar gi à travers ay di raxas jumaa ji. Waaye tamit jël li nga xam te ne moom mooy jàngale Serigne Touba di ko fa fësal, xasida yeeg yëpp. Ñu dem nag bay jëmbi jamono ñu dem si ay caravane. Jamono ñu Serigne Sidi Muxtaar ñu initier li nga xam ne moom mooy caravane yi. Caravane yi aussi dañ duñu dundaloo li nga xam ne mooy màggal gi, waaye ñu dem bay dugg ci li nga xam te ne moom mooy safar gi. Gis nañ ko léegi fépp lañ koy dundee, bernde yeeg yooyu yëpp.
bernde yeeg
Dem ba ci li nga xam ne moom mooy 18 safar, doon nag ay événement yoo xamante ni lu jar di bàyyi xel la, ndax li muy indi, ndax fédéré ñi nga xam ne ñoom ñooy xol yi. Jamonoy sëñ Sidi Muxtaar mu koy def, dafa bëggoon rek nit ñi gën a booloo. Te booloo boobu def naa dañ koy dem di ko dem ba léegi. Mu indi loo xam te ne day gën a am saafonte, parce que gis nga fu am safar rek waxtaan gi day commencé, nit ñi di échanger, même ñu dul murit sax ñu ngi siy gis seen bopp.
Ñu ngi koy def.
Voilà, moo tax ñu tey ji ñu indi woon loolu nga xam te ne moom mooy événement historique. Mais kàddu nga xam ne moom la ñu indi tey ji mooy santale leen ma Yàlla. Ma jox Cheikh Bara mu indi ci li nga xam ne moom mooy santale leen ma Yàlla boobu sëriñ bi wax, defu ko, waxu ko ngir liñ ko délivrance bi, mais da ko wax ci jamono ji nga xam te ni ñu ngi ko doon teg li ngeen di li fitna.
Waaw, soxna Fatimata Seye, jërëjëf ci sa thème bi nga indi tey, nga xam ne dafay dëppook actualité toujours. Tey nag mu nekk benn fan, maanaam mu nekk boog àjjuma, jeudi bi nga xam ne moo njëkk ci weeru safar, te nekk weer woo xam ne jàpp nañ ne ay ngëneel yu bari da ciy nekk, ndax keroog bi nga xamee ne weer yi feeñ na, ñu ne benn fanub safar ak tey jii di alxames, daanaka taw bi bis sëbëtul, te ndox moom maanaam junjub xeewal la. Yaa ngi nag jël koo xamante ne moom la Sëriñ Moussa Ka waxoon ne ku rëy bay damoo néegub ndeyam baa baayam bu baax, nu sew tey damoo Seex Bàmba ngir moo fi xotti baax, te moo fi wolof boo xam ne arab yi amuñu ko. Maanaam Sëriñ Tubaa ci boppam moo Tax ñuy wax safar te li ci spécial mooy moom àdduna dunde na ko ba jóge fi. Bi mu fi jógee bàyyiwut ci àdduna lu dul jenn jumaa ju ñu joo xam ne moom la ñuy wax jumaay njaareem ak ay téere. Maanaam lim moomoon ci àdduna lépp weesuwut jenn jumaa joo xam ne ci lañ daan jaamu Yàlla ak téere yoo ak ay téere. Waaye ñoom gaa yi Yàlla yooyu nangu woon nañoo ñàkk lépp àdduna, waaye mosuñoo nangoo ñàkk Yàlla, mosuñoo nangoo ñàkk kàddu. Am kàddu moo tax Sëriñ Tuubaa mën a toog ca njaareem ca année 1900 ya dajale ay taalibe. Amul benn tasukaayu xibaar bu nekk ci àdduna bi bu wax ne maa ko teewe woon pour tas xabaar ba. Mu wax ne dee leen ma santale Yàlla ci bis bii nga xam ne mooy 18 safar, nga xam ne ci laa génnoon sama kër àndoon ak tubaab bi dem liggéeyi li Yàlla, te Yàlla defal ma ci ndam loo xam ne kenn mësu koo am. Ndax ndam li tax kenn mësu koo am mooy bu yemoon rek ci ànd ak tubaab yi dem te fekk ab dammel la wala teeñ la wala tanoor wala lu mën a doon, dem ak ànd ak tubaab yi dellu siwaat, te moom dong moo mas a dem dellu si rek ndam la. Rawatina nag ñi jàppoon ko te jàpp gi ñu ko jàppoon lépp tàmbalee ci mbirum Yàlla ak mbirum yonent bi. Ndax tubaab yi moom jëlee nañ fi ku ne yóbbu ko, waaye kenn mësta dellu si. Cheikh Amala Doucouré, Cheikh Samori Touré, Sidiya Ndate Yàlla Léon, Balla Coket ak ñu dul jeex, jeexal nañ sëriñ si, jeexal nit Yàlla yi di jël rek di yóbbu. Taw féexi nag tubaab yi yóbbu la dem ba yàgg ñu yebal la ci bato indiwaat la ba fañ la jëlee woon ñu wàccewaat la fa. Loolu moom rek la ko sëñ la ko Yàlla mas a defal. Li ci ndam nag mooy maanaam nga toog ak ñoo xamante ne tey jii buñ ne la woon ña Sëriñ Tuubaa toogaloon wax leen ne maanaam bu bis bi dellusi na ngeen ma ko defal, maanaam muy ak sant Yàlla. Mbooleem ña ko sëriñ bi waxoon ñëpp ñu ngi ci biir suuf, kenn nekkatul ci kaw suuf. Te mbooleem tasukaayu xibaar yi nekk ci kaw suuf yëpp amul ci kenn koo xam ne da nga naan maa ko teewe woon, maa ko tasal xibaar bi. Te tey jii boo demee ci àdduna bi, continent yi gën a sori, ba ci biir kaso yi, ba ci biir dëkk yi gën a sori ak fu mu mën a nekk, muy Europe muy Asie, bis boobu bu jotee da nga fekk ay nit yu toog di sant Yàlla ngir ne Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon. Te mi ngi ko waxee woon njaareem gi, te waxu ko ci benn micro, waxu ko ci site, waxu ko ci télé. Loolu mooy am kàddu. Mooy mën ngaa ñàkk lépp ci àdduna, waaye boo ñàkkee Yàlla di nga des. Mën ngaa ñàkk lépp ci àdduna itam, waaye boo amee kàddu, maanaam kàddu googu nga am dana la indi lépp. Ndax toogoon na ca 1913 woo woon ay nit daan ne bis bu nekk na ngeen ma jàngal juróomi kaamil ci fii. 1913 ba fii ma toog di wax ak yow amul benn bis bu loolu mës a tëb. Muy taw, muy sebet, muy màggal, muy tabaski, muy gàmm, juróomi kaamil yi Sëñ Tuubaa yooyu danañ ko jàng. Te ba mu ko waxee ñam ko santoon ñooñu ñëpp dem nañ. Waaye am kàddu ci sa biir ñoñ moo tax li nga santaane kenn du ko moy. Kon kilifa moom mën naa ñàkk lu ne waaye na am Yàlla. Kilifa mën naa ñàkk lu ne waaye na am kàddu. Bu amee Yàlla am kàddu, lum ñàkk loola dana dem ba indi ko. Waaw, ndax sëriñ bi bi mu fiy jógee bàyyiwu fi lenn àdduna. Te ñetti fan yi màggal li nit ñi dem di ko tiim ci barab bañ ko wàcc di ko fa sànni dong, maanaam tabax na ay immeuble yoo xamante ne yi gën a seer.
Muy kàddu, ay kàddu am kàddu comme ni nga ko waxee léegi. Ñu ñëw ci Souaibou. Souaibou, dégg nga li nga xam ne mooy kàddu gi sëriñ bi fësal. Kàddu la boo xamante ni doy na ëpp wala sax doo gis ku ne damay sant Yàlla nekk ci naqar gi ma nekk, te pourtant de yenn saay naqar gi la suñu borom di teg wala jafe-jafe yi la suñu borom di teg, dala ko teg pour defar la, waaye dala ko teg aussi pour am yeneen xéewal yu mu la dencal ëllëg.
Jërëjëf soxna Fatimata Sey Ndiir ci kàddu mag ñi li nga indee tey mu am solo ci baatu sant ak nangu dogalu borom bi ak diggante Yàlla teg la nattu nga sant ko. Loolu waral na njaboot Sëñ Tuubaa ñu ci baree bari, ku mel ni Fallou Cissé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daf ñu daan faral di nettali lu bari ci ku ñuy wax Sëriñ Abdou Dia Mbàkke. Nee na bu ñu masaana ñëw ni ko diw de am na doom, danaan alhamdulilah. Bu ñëwee ni ko diw faatu na, mu ni alhamdulilah. Boole bu ko Yàlla mayee ak bu ko Yàlla xañee, ndax lépp dafay jóge ci borom ba. Moo tax ñiy tàggee ñu naan leen bàyyi leen di wax tiis ak naqar, dañuy wax ndogalu borom bi, ndax defe naa li Yàlla dogal man du nekk tiis, mënul nekk naqar ci nit. Loolu nag ab tolluwaay la ci ñoom, moo tax ñoom lu leen masaana dal dañ koy jàppee sant ak cant. Loolu moo waral boo seetloo Sëñ Tuubaa baatam bi muy jëfandikoo muy alhamdulilah googu, ñoom Sëriñ Baara ñiy yëngu ci wàllu zikkar xam nañ ni lu am doole la sax ci wàllu zikkar. Xaritu Alaaji Sanjoogu Mbeng benn Baas Jaañ ku fonkoon baat boobu la muy alhamdulilah. Même salaire sax su ko masaana fay nit ba nit quitté salaire am, alhamdulilah lay wax. Rajoom, teleem, guddeeg bëccëg ba ci ay yi daan ne ci teleem baag yëpp da ngay gis foo toll alhamdulilah rek nga fay gis. Mu nekk baat bu am doole boo xam ne dafa jafe muy nit ki jël alhamdulilah saxoo ko, safoo ko, Yàlla may ko alhamdulilah, mu wér alhamdulilah, mu feebar alhamdulilah. Loolu yokkute lay doon ci moom. Moo tax Fallou daan faral di wax ni dafa am ñaari xeetu cant, muy sukkuru ak alhamdu. Ñaari bu ci nekk cant la, waaye lii cantuk jëf la, lii cantuk wax la. Sëñ Tuubaa nag boole woon yépp nag, loolu moo waral li tege ci moom diisoon ci ay taalibeem bañ jàpp ni wërta mën a dem, mais mu oyof ci moom, xam ne day liggéeyal boromam. Moo tax xarat ci yow ma sabti saamil ansar li xidmatil muxtaari fii sahri safar, xidma googu la ko tuddee ndax liggéey la la ko jàppee. Ñun jàppoon nañ wala ña ko fekke woon, bu doon ci ñun suñ tolluwaay dañ naan dafa metti, ñuy tàqalikoo ki nga xam ne jàpp nga ni moo la màndal ci Yàlla, moo la gindi ci Yàlla, di la sol ay leer, mu xëy ñun nangoo ko ci say loxo ni dañ koy yóbbu. Ña ko doon naqarlu moom Sëñ Tuubaa moom mbégte la ko def, parce que nee na damay liggéeyi ndax xam na fi ñu jëm. Waaye itamit saa dafay faral di wax ni nit yenn saa yi ki ko xañ moo ko jox. Tubaab bi dañ ko war a sant.
Parce que da lay jox.
Sant gi ñu ko war a sant mooy bu génnewul woon Sëñ Tuubaa, xéewal gii ñuy xéewloo mën naa am duñ ko xéewloo nii, donte ni sax Yàlla moom bindoon na lépp bien avant.
Ndax.
Waaye dama jàpp ni Sëñ Tuubaa ñi ko génne woon ñooñu, bu amoon lum neexal neexal leen, bu amoon lum leen, parce que bu doon xeex nee na bu fekkoon bu ma fàttali ko li ñu ma def ci Ndakaaru damay bëgg a jël sama yet wala ma dem xare ak ñoom. Waaye xam ne liñ ko def lépp ak cant la ci moom, ndax xam nañu liñ ko teg moo ko tey indi li mu am. Moo tax tubaab bi liñ ko génne xam na ni génne gi ñu koy génne fa lay liggéeyee boromam, fa lay amee lépp li mu war a am. Moo tax bi mu dellusee mu sant boromam ci dellu yóbbu gi ñu ko yóbbu woon ak nattu yi ñu ko teg. Loolu nag yombul, Fatimata Sey Ndiir.
Yombul moom.
Ñu bari ci ñun ñi bu ñu amee mbégte la ñuy sant sabaru wala ñu def yeneen yi ñuy def wala wala wala, mais bu leneen amee rek ñu dëgmu saalit dugg ci yeneen ay débat.
Alhamdulilah bu jàmbat.
Moo tax baat bi nga indi tey muy baatu sant, mboolem góor Yàlla yi raw yëpp ci baatu cant lañu rawee. Ndax li Yàlla di teg ci ñoom mu neex leen ak mu naqari leen dañ koy yemale ak li nga xam ne moo neex ci ñoom, tax dañu xam ne ci Yàlla la jógee. Moo tax baat boobu di alhamdulilah, loolu la sëñ Tuubaa li mu am lu ci baree bari ci la ko amee. Ñoo ngi ñaan nag dem ci jàmm, dellu si ci jàmm incha allah.
Ñëwaat si jàmm.
Amiin.
Merci, jërëjëf Souhaïbou bu mu indi ci lu am solo. Sandiogou Mbengue moom laay jox kàddu gi. Li nga xam ne ni moom mooy prison, ñu bëri dañ jàpp ne punition la, mais sëriñ bi li nga xam ne fa lañ ko jëmalee wala fi ñu ko jaaralee dem na ba nekk loo xam te ni ñoom tubaab yi dañu yaakaaroon ne prison la, mais délivrance la, ndax tey jii loolu moo indi li moom moo gën a yokk sax lii nga xam ne moom moo am lépp.
Waaw. Xam nga, macha Allah, boo ko seetee daf ñuy wan rek ne ñu bi ñu Iblis defee sunu maam Aadama lam ko def, yàqal ko moo taxoon mu jóg, waaye moo waral rasulullahi ci kaw suuf, du dëgg, parce que loolu faaw mu amoon pour lii mën a ne. Pareen saa yenn yi faaw mu ne pour leneen mën a ne. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Xam nga, dama dégg keroog benn kii di expliquer, dinaa di expliquer ci ñu bari bi leen mu joxe ci ay yonent sax, joxe na ci yonent Yàlla Yunus, dem moom mooy kii jën bi wannoon.
Yunus.
Waaw, ak tamit ki nga xam ne ki feebaroon na ba am ay sax di génn ci yaram bi, di ko sunu borom teggile kii bi mu sant bu ci nekk kii mu ne Sëñ Tuubaa moom bañ koy teg nattu booba lay sant.
Ñun waaw.
Waaw.
Mu mel ni xam na ni lii nga xamante ni moom la ñuy kii kat lii mbégte la goo xamante ni gi maanaam ca lañ war a jëm, te loolu mooy li nga xamante ni moo fi nekk tey. Ñun ñu ci sant bu baax a baax nag, di ci sant sant gu wér faale ni di ci wane tamit ni nga xam ne noonu lañ ci mel ci bés bi. Waaw, lu am solo la parce que cant gi am na solo trop.
Aha faale.
Loolu nga xamante ni bii nag Fatima am na, xam nga tey bu ñu nee diw dafa baax trop, seetal ñu ko wër. Boo xoolee ñu ko wër rek, am na nit ñoo xamante ni bii nit ñu doy waar ñoo xamante ni ñooy tax mbaax yenn yi mën a feeñ. Xam nga tey bu ñu la waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ay Abu Jahli nag yooyu.
Waaw.
Tubaab bi it ñoo taxawoon taxawaay boobu rek. Tey jii suñ tubaab bu demee ba nga xamante ak li tubaab bi def yépp mu wëlbatiku jéggal leen, xam na ni Li mu am tey ak fi mu yegsi, faaw mu amoon ñu mel ni tubaab bi ngir mën a génne moom li ci moom. Loolu nag mooy li nga xamante ni bii tey moom la ñuy sant. Waaye nag di dellu nag di wax ni bés la boo xamante ni bii wax dëgg fa Yàlla bés bu am solo la. Faale ni dañ ma koy faral di wax ak ñangeen yi, dañ naan ma bii bés moom
Tal Yàlla, tal Yàlla.
ñoom dañ ciy gërëm tubaab yi bu baax a baax. Waaw, parce que xam nañ ni bés bii bés la boo xamante ni bii ëppoon naa bañ a am.
Xanaa bernde yee tax,
Bernde yi
Waaw, ëppoon naa bañ a am.
bernde yee tax ñoom
si be si
Ah waaw, loolu la ñu
faale ni.
daf mel ni si mu ngi noonu.
ñoom ne bés bi ëppoon naa bañ a am. Waaw, ndaxte
Macha Allah.
Mu mel ni kon si bernde yooyu la ñuy jaar sax jox ajaratu bi.
permettre nañu wax dëgg fa Yàlla ñu xam ci lu am solo.
Xam nga bernde yi jigéen ñi ñoom ñooy faral di gérer côté boobu, defar lekk jox jullit wala defar loo xam te ni
Waaw. Joxe ñam.
Ak góor ñi it dañuy defar.
waaw voilà.
Mais Fatima, tey jii tantum safar yu bari yooyu romb, booy xool sax góor ñi ñooy togg bernde yi, ñoo koy togg, ñoo koy séddale.
Léegi góor ñi
Xam nga jigéen mën naa togg kii, mais séddale ba toujours dañ koy rate.
da ngeen di wala dañuy wàññi sax yóbbu ci seen kër.
Léegi déedéet, waxuma wàññi de, jaxase séddale ba laa wax.
Loolu am na ci, bari na ci.
Yow nag yaa ko wax.
Non.
Léegi xam nga ñu ci bari góor ñi ñooy séddale lekk yi, ñooy joxe café Touba bi, ñooy joxe lépp.
Ñoo koy def léegi
Cheikh Bara kii bàyyi ko.
waaw.
Mais man li ma bëgg rek nit ñi xam ko mooy, wala boog ñu ciy jéem gën a jéem a focaliser wu mooy jàngam Alxuraan, jàngub xasida yi. Parce que nag des fois da ngay gis safar nit ñi dañuy topp bernde yi, topp bernde yi ba dañuy fàtte sax li sëriñ bi wax, muy santale leen ma Yàlla. Santale leen ma Yàlla nag mënul weesu njàngum Alxuraan ak njàngum xasida sëriñ bi. Donc yooyu bëggoon naa ñu ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax.
Macha Allah.
Surtout jigéen ñi aussi, surtout jigéen ñi parce que dañuy faral di fàtte lool.
Waaw, surtout jigéen ñi. Ba ci màggal gi sax dama leen koy wax, parce que nag dëgg la, santale leen ma Yàlla, waaye nag mën nga sañse, mën nga def lépp, mais bul fàtte toujours la nga xamante ni moom la sëñ bi digle. Loolu moom bëgg naa ñu ciy ñaaxaat nit ñi bu baax a baax.
Suka mee nag jàmbaar la ci màggal.
Kantaa nag lekk, waa yaa ngi koy wax, yaa ngi
Waaw, su kàmbaay
Suka waaw, jàmbaar
naan day jaabante
waaw,
la ci màggal, wax dëgg fa Yàlla.
di togg rek. Waaw,
moom day
Moom
mais
séddale jàmbaar
bokkut ak ñi nga xam dañuy ñëw toog di sañse, wax dëgg fa Yàlla da ciy taxaw taxawaay bu am solo.
waa waaw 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 waaw
Suka ñi ngi lay félicité ci loolu. Waaw, loolu moom sunu borom may na ko nag.
macha allah.
waaw, macha Allah, Yàlla na gën a yàgg di leen ko defal.
Amin amin.
Donc muy loo xamante ni togg joxe rek, loolu defe naa ni yool gi nga ciy am xaw ma nu mu toll.
Tiyaaba la.
Donc rawatina nag ci bés bu toll noonu, ku ci nekk ca côté ba nga mënee, ñiy jàng Alxuraan jàng Alxuraan, ñiy jàng xasida jàng xasida, ñii mën nga xamante ni Yàlla togg la leen mën doo séddale, ku ci nekk rek wet ga nga mënee nga féete fa.
Macha Allah. Ñu togg te teel a yàq.
Nee na teel a yekk aussi. Voilà. Cheikh Bara, yow sa safar kañ la?
Jar naa laaj.
Waaw, Tuuba màggal gi rek 18 safar rek mooy sama safar.
Ah, yow 18 rek ngay def.
Ah, boobu rek ngay def, kon baax na.
Ayca, amatina solo.
Ajaratu amati na solo, jërëjëf. Aussi benn message boo xam ne def nañ tour de table, ku nekk am na parce que ay points yu bari bari la yoo xam te ne bu ñu fi toogoon di ko décortiquer sax yaakaar naa ni temps bi du si xaje. Kon doonoon loo xam te ni ba léegi en route vers le Magal, alxames bi di ñëw incha allah ñu indiwaat sa beneen rek ba léegi ñu toppaat li nga xam ne moom mooy kon thème bi ba keroog ñu si yegg si jàmm.
Beneen ponk.
Yaakaar ne jëlee nañ si njëriñ bu baax a baax. Kon mu ngi noonu ajaratu di jaajëfal également DJ Prince, waaw, parce que jàpp na si réalisation bi bu baax.
Waaw, DJ Prince. Waaw, moom taalibe la, ceinture bu rëy lay takk nekk ca.
Voilà, mu ngi noonu, boole nañu ak kon waa kër gi également oustaz Assane Diouf, ñi leen di jaajëfal, mais di jaajëfal Fatou Bintou Diouf, waa Fabi Fashion mi nga xam ne moom kon yére bi ma koy remercier bu baax a baax, mu ngoog Fabi Style.
Baye Fall dëgg la oustaz Diouf.
Kon merci beaucoup, di ñaanal ko rek affaire yi gën a yokk.
Waaw, incha allah, yal na Yàlla gën a ful ko.
Voilà.
Donc ñu ngi lay jaajëfal li nga indeeti amatina solo, pajum cosaan. Alaaji, kàddu gaangoog.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbow, ñu ngi lay gërëm. Di del seeg yéen ci rubrique bu mag bi nga xam ni moom la ñuy tuddee pajum cosaan. Ñu ci ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñuy waxtaanee li xew ci jamono Sénégal, di ko ci déglu, di ko bàyyi xel. Ba fi mu toll nii sax gaa yëpp daal di nañuy nangu, daal di ne ah Cheikh Bara mii kat ñi fi daan sol costume ak karawaat di xëcc ak prononcé, Cheikh Bara dóor na leen ba ñu wëndeelu xandaalu taxawee ne. Loolu nag di wane ni analyste politique moom ña ko doon jàngale sax ñi ngay jàng ci moom. Loolu nag macha allah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñi ngi lay nuyu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jasaan bima kaanu ya'malun.
Maa ngi lay fay Alaaji Sanjoogu, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi, di nuyu ñu ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di nuyu Sëriñ Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Mokhtar, di xalifa Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara, di nuyu Soxna May Mbàkke bintu Cheikh Sidil Mokhtar, di nuyu Sëriñ Habib Diop, di nuyu Sëriñ Jiili moom Sëriñ Sidi Mokhtar, di nuyu Sëriñ Xaadim Mbàkke mu Cheikh Sidi Mokhtar, di nuyu Sëriñ Abdou Samad ak Sëriñ Modou Aïssa Mbàkke ak mboolem njabootu sëriñ bi yëpp, di nuyu Moulay Hassis Guèye, di nuyu bu baax itam sama najaay, sama sëriñ, Sëriñ Xaadim Doo Gaydel borom daam, di kilifa diine gu mag ca Thiès. Maa ngi nuyu ñëpp daal.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Defe naa ni sax fi Fatima tàmbalee foofa danañ ci laal mu jëm ci wàllu safar. Cheikh Bara, màggalu Tuubaa gi mi ngi waaj, safar yi tàmbali na, koñ boo dem ña ngay safar fi mu toll nii, te ñu jëm ci bés boo xamante ni bi dañ faa séentu bernde gu am doole. Waaye fi mu toll nii dafa mel ni te xam nga fan yi soble manqué woon na, te ñii di safar est-ce que mënuñu tamit indi pénurie? Ak tamit safar dëgg-dëgg lan moo tax ni nga nit ñi di defee nii daal? Est-ce que parce que am na ay jamono, je pense que ni am na ku waxoon sax ne safar gi est-ce que mënuñu koo bàyyi ba dem kii, parce que ni ñu koy doxalee nit ñi léegi ay nag ak ginaar ñi rey kii, boo seetee mën na indi benn pénurie boo xamante ni bi mën nañ dem ba màggal lu bari mën na manqué. Est-ce que loolu wóor na tamit ci nit ñi di safaree taalibe yi xër yi? Noo jàngatee mbiru safar yi yow?
Waaw, safar de comme Yàlla dogal na dafa bokk ci actualité yi, ndax moom dafa am doole ba nga xam ne bu xasee ba teru daanaka sax day lépp, maanaam lé yëngatu yëpp day far yam ci moom rek.
Waaw.
Boo ko xoolee ci li ngay gis ci mbedd mi ak li ngay gis ci dëkk bi yëpp, daanaka loolu dina tax comme dañuy jàngal actualité duñ ko mën a tëb.
Waaw.
Safar nag maanaam loolu moom xiruk taalibe yi la rek ak toll seen tolluwaay daal, ndax loo xam ne nii ak benn bis lañ ko daan def, mu nekk benn bëccëg, muy dem di dem ba léegi bu weer wi teroo rek daanaka murit bu nekk da ngay bëgg a tàmbali fa nga nekk rek ñi yëg ne maanaam weer wi feeñ na, xëy na loolu lañ ci jublu.
Xërëb taal.
Waaye ak lu mën a am rek loolu lépp daf ñuy delloo siwaat ci lan mooy safar ak lan lañ ci mën a jàngee.
Lan mooy safar?
Safar buñ ko waxee maanaam day delluwaat ci nit kooka di Sëriñ Tuubaa, sant Mbàkke, dëkk fii ci Sénégal, ca juddoo ca tund Bawal.
Tundu Bawol.
Kooku buñ nee safar maanaam safar day dellu ci màggalu Tuubaa, màggalu Tuubaa delluwaat ci Sëriñ Tuubaa. Donte nag àdduna loo fi dégg ak lu muy rëy rëy rek soo ko dàqee day delluwaat ci doomu aadama, day delluwaat ci doomu aadama. Ndax fi ne Alxuraan li muy tesaaroo tesaaroo ak li muy wër wër àdduna bi, boo ko doon topp di lem di teg di topp di ko topp tànkam di ko topp, da nga dem ba fekk jëmm toog ñu ne la ci kii la Alxuraan ji balluloo, maanaam ci kii la Alxuraan ji jóge, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Ba ci Safa ak Marwa ak maanaam lépp loo mën a gis rek ci àdduna soo ko toppee rek da ngay dem ba ñi mën ne la ci kii la jóge.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ci la jóge.
Loolu nag maanaam màggaayuk doomu aadama ci kaw suuf rek lay wane. Ndax Sëriñ Tuubaa sax am na ba itam fu muy waxee ne malakani dunya wa uxra samadu maa hindahu lixtaaruhu Muhammadu. Maanaam loolu nag ñu bari sax dañ koy firee naan sëriñ bi dafa wax ne Yàlla daf koo may àdduna, waaye man duma ko firee noonu te jàpp naa ne loolu am na njuumte.
Waaw.
Ndax bu fekkee Sëriñ Tuubaa dafa wax ne axastu min dunyaahu saadi lil jinaan, maanaam àdduna moom jëluma fi, soxlawuma fi lu dul, soxlawuma fi lu dul maanaam lu ma yóbbaloo rek ba dem aljanna, leneen duma ko soxlaa ci àdduna.
Waaw.
Kon mënoo ñëwaat di bind di bàkkoo ne Yàlla daf laa may àdduna. Waaye li mu bëgg a wax mooy àdduna lu dul li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn na ko fi, moomu ko àdduna, moomu ko àllaaxira, maanaam moom loo nañ ko li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tànn àdduna ak àllaaxira.
Waaw.
Li yonent bi tànn àdduna daal loolu la tànn, li yonent bi tànn àllaaxira loolu loo la moom ci àdduna daal, moom lañ ko moom loo ci àdduna. Loolu dafay firndeel mooy li ma doon wax léegi rek, mooy Sëriñ Tuubaa moom li muy rëy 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 tey boo demoon këram ñu ne bi mu fi jógee lu mu fi bàyyi, dañ naan benn jumaa la fi bàyyi ak ay téere lañ ko xamal ci lu mu moom.
Waaw. Waaw.
Ku mel ne Cheikh Sidi Hadji Malick tey boo ko ne woon demoon fa mu dëkkoon nga ne lu mu fi bàyyi ci àdduna, dañ naan la benn téere la fi bàyyi, ay téere la fi bàyyi akub saawiya.
Ku mel ne Baye Niass mii nga xam ne moom sax moo leen mujj ci àdduna, ndax fekk na développement tuuti, ndax moom 1975 rek la génn àdduna, boobaak léegi matul ëppul 40 at yu teg.
Mhm.
Daanaka benn oto, benn saawiya ak i téere la fi bàyyi.
Mhm.
Maanaam ñooñu lebaluñ àdduna ba fi fayeeku dara.
Mhm.
Waaw, waaye li am solo te am solo mooy bis boo xam ne yow ak say nit yéen a toog, nga daal di ne sant naa leen ngeen di ma defal bis bii bu jotatee ngeen di ma ci sant la Yàlla, njukkal li ma amal Yàlla te néew ci doole bëgg ngeen ma koy santal.
Waaw. Mhm. Waaw.
Maanaam mbooleem li tas xabaar ci àdduna bi kenn fekkewu ko, te tey jii fépp foo dem ci àdduna bi xabaar ba yegg na fa.
Mhm.
Tey boo doon wër ñi ko sëñ Tuubaa waxoon kenn nekkatul ci kaw suuf, te ba tey wax jàngi des.
Waaw. Mhm.
Kon da ngay xam ne sëriñ bi waxutoo nag nit ñii nii, waaye da doon wax ak sax xaalam bi, di wax ak jant yi, di wax ak biddiw yi, di wax ak jinne yi, di wax ak ñépp.
Waaw.
Dégg nga, loolu mooy firi malakani duniyaa ji.
Mhm.
Te dafa demoon ba xam nga nit bu fekkente ne da ngaa àgg ci xalaqakum min nafsin waahida, maanaam Yàlla dafa maanaam nekk gi nekk benn bakkan, boo ko xamee maanaam ci ngay doog a xam naka ngay mën a jëflante ak suñ borom subhaanahu wa taala ba jëflante bi mën a yegg si fii.
Mhm.
Nga xam ne sa mbir toujours suñ borom daf koy gën a taal, waaye du nekk lu muy fay.
Mhm.
Loolu nag dafa laaj xam-xam bu yaatu, mooy ñu xam ne àdduna moom loo fi bëgg a saxal maanaam ci dëddu rek nga ko mën a amee, maanaam il faut nga dëddu ko.
Mhm. Waaw.
Dëddu àdduna nag buñ ko waxee, li may njëkk a indi mooy kiiraay yi nekk ci diggante jaam bi ak boroomam.
Mhm.
Muy tubaab yaakaar naa baaraas la koy wax, olof di ko wax ay arab di ko wax hijaab, muy kiiraay.
Mhm. Mhm.
Baaraas yi nekk sa diggante ak Yàlla. Baaraas yooyu nag suñ ko waxee, maanaam nit ki day lu bari buñ ko nee ay baaraas rek day xool nii ci kanamam pour gis baaraas yi ba xam lan moo ko baaree digganteem ak Yàlla.
Waaw.
Waaye baaraas yooyu buñ ko bëgg, boo ko bëggee xam da ngay dikkaat ci sa biir jëmm, waaye doo ko xool ci kanam, waaye da nga koy xool ci sa jëmm.
Mhm. Mhm.
Maanaam dafa bari ay mbubb yoo sol, mbubb yooyu mel na mbubb mu nekk maanaam baaraas la ci sa digganteeg Yàlla, kiiraay la loo xam ne mën na laa téye ba doo xam Yàlla, doo àgg ci Yàlla.
Waaw. Mhm.
Benn bu njëkk bi mooy maanaam li ñu doon ñun, muy kii danaan journaliste, kii ne policier, kii ne politicien, kii ne sëriñ, kii ne ustaas, maanaam loolu noonu, maanaam loolu noonu rek xijaab la.
Mhm. Waaw.
Mën nañ caa nekk di ci tawiku, di njëkkante, di ci fudd ba suñ àdduna jeex, te fekk ne maanaam loolu rek du dara, parce que doon nga li ngay doon lu jiitu ngay doon ab journaliste.
Mhm. Waaw.
Maanaam dafa am loo doon ba noppi doo ko doon ab journaliste.
Mhm. Waaw.
Kon faw nga dagg maanaam li ñu doon.
Mhm.
Léegi nga ñëw ci kon boo daggee loolu lan ngay dese? Mu ne kon tur wi nga tudd, maanaam tur kii ne biti laa tudd, kii ne Saa Njóogu, kii ne Seex Baara, loolu itam dafa nekk xijaab.
Mhm.
Maanaam tur wi nga tuddoo doo nga mën naa nekk sa digganteeg Yàlla kii xijaab.
Mhm.
Parce que tur wi tamit da ngay xam ne doon nga li nga doon ba noppi doog a amu tur.
Waaw.
Maanaam da ngaa am loo doon ba noppi ñu doog laa indi di la wutalu tur.
Mhm.
Kon boo faxasee tur wi lan moo fay des? Mu ne li ngay wuyoo mooy góor laa wala jigéen laa, mooy sexe bi nga amee.
Mhm.
Loolu itam dafay mën a tardel nit ki lu bari ci mu mën koo jural lu baree bari. Mooy man góor laa, yow jigéen nga, man jigéen laa, ñun jigéen ñi, ñun góor ñi.
Mhm.
Te fii ne nit dëgg-dëgg tamit am na lu mu doon ba noppi, maanaam doon na lem doon laata ñu naan ko góor, doon na lem doon laata ñu naan ko jigéen.
Mhm. Waaw. Mhm.
Fii ne ba médecine développé gut, dañuy dem ba nga judd rek ñu tiim la xool xam ne ndeke kat moom li doon ñëw ndeke góor la.
Waaw. Xam góor la. Waaw. Mhm.
Kon yaa ngi doog a doon góor te doonoon nga dara ba noppi.
Mhm. Waaw.
Li doon ñëw kon jigéen la, wala ñu toog ba yàgg médecin bi ñu ne médecin bi nee na jigéen la, wala médecin bi nee na góor la.
Waaw. Waaw.
Kon da ngaa am loo doon ba noppi doog a doon góor, te am loo doon ba noppi doog a doon jigéen.
Waaw. Mhm.
Nga jóge ci loolu kon ñu ne léegi lan ngay doon?
Waaw.
Ñu ne couleur bi nga amee.
Waaw.
Mu ne da ngaa nekk ñu xonq, te loolu tas na àdduna bi daanaka, mooy yéen da ngeen a ñuul, ñun dañoo weex.
Mhm. Waaw.
Te moo ne nit day doon li muy doon ba noppi doo ko bokk ci ñu ñuul ñi, wala mu doon li muy doon ba noppi doo ko bokk ci ñu weex ñi.
Waaw. Waaw.
Kon dëgg-dëgg doo ko ñuul doo ko weex, daa am loo doon ba pare doo ko weex wala ngay ñuul.
Waaw. Mhm. Loo doon.
Ñu jóge ci loolu ñu ne kon fi muy wàcc ci àdduna mooy man Afrique laa nekk, Asie laa nekk, yow européen nga, ñun lii nga, kenn ku nekk di ko gënanteeg sa morom.
Mhm. Waaw. Waaw.
Loolu itam xijaab la ci diggante jaam bi ak boroomam.
Mhm.
Parce que dëgg-dëgg tamit daa am looy doon ba noppi doo ko mën a am suuf sooy féete ci àdduna bi.
Waaw. Waaw. Mhm.
Il faut nga nekk la doon nga li nga doon laata ngay dëkk ci benn continent bokk.
Waaw. Laataa ngay kii. Mhm.
Léegi kon ñu ne déedéet, loolu tamit dañ koy raxas, moom itam du bokk ci yow.
Teg fële.
Ñu ne kon lan mooy ñëw?
Mhm.
Ñu ne léegi nag kon nañ dindi sexe ak lépp, ñu ne nit.
Waaw, nit.
Bi nga nee nit tamit, nit ci jëmmi boppam tamit maanaam xijaab la ci digganteem ak boroomam. Parce que tamit Dañoo am lu ñuy wax mbëtt, am xar, am bëy, am golo, am mbaam.
Hijaab la, waaw. Waaw, waaw, xar bëy, waaw, waaw, waaw.
Looloo tax nga nekk nit, ñeen ñëpp ngeen bokk benn matière bu ñu leen bind, ngeen bokk ku leen bind. Ñi bëgg leen a ràññeetle, di wooyee kee mbëtt, di wooyee kee golo, di la wooyee nit.
Waaw. Waaw.
Kon loolu itam maanaam mbubb la rek muñ la solal, waaye dëgg-dëgg daa am loo doon ba noppi ñu lay doog a wooyee nit.
Waaw. Waaw.
Kon nit ki dëgg-dëgg lan la?
Waaw.
Ñu ne iraadatullaahi la, maanaam nammeelug Yàlla la goo xam ne dëgg-dëgg maanaam da ngaa nekkoon ci nammeelug Yàlla gi.
Iraadatullaahi la, nammeeluk Yàlla.
Mooy ni ma la ko mën a misaale, garabu mango gi nga romb, li muy rëy rëy rëy, am na bis boo xam ne maanaam mi ngi woon ci xooxub mango bi.
Waaw. Waaw, xoox.
Dégg nga, garab gi li muy rëy rëy ak i xobam ak i doomam, maanaam benn bis masoon naa ñëw mu nekk ci xooxu mango bi, maanaam xooxu mango boobu moo ko bijji génne ko mu doog a jóg.
Waaw. Xooxu mango bi.
Kon maanaam garabu mango gi li muy rëy rëy dañ koo dencoon ci biirub xoox, maanaam xooxu mango bi denc na garabu mango bu rëy.
Mango xoox lu jiitu. Ci biir xoox. Denc na garab mango.
Mooy yëngu yéeg dal yi ak couleur yéeg li wuute lépp, maanaam dañoo daje woon fenn, muy ci iradatullahi, mooy namm gi ñu Yàlla nekkoon ci Yàlla, Yàlla namm ñoo amal.
Waaw. Iraada nam.
Bi mu ñu amalee ñu tudd Abdullahi.
Abdullahi.
Léegi nag nit dina nekk ci iradatullahi, maanaam ñépp dañoo daje ci iradatullahi, mais ñëpp duñ nekk muridullahi, maanaam ñëpp dañoo nekk ci nammeelug Yàlla gi, mais ñëpp duñ namm Yàlla, duñ ittewoo Yàlla.
Waaw. Waaw.
Ñëpp daje ci Abdullahi, mais ñëpp duñ nekk abidullahi, maanaam ñëpp duñ jaamu Yàlla.
Abdullahi. Abidullahi.
Ñëpp nag ay jaami Yàlla lañ, mais ñëpp duñ jaamu Yàlla.
Waaw.
Léegi nag ñaari mbindin yooyu boo ko xamee rek, léegi nag ci ngay mën a xam lan mooy dëddu àdduna ak lan la ñuy mën a saxe ci Yàlla.
Waaw.
Dégg nga, nan la ñuy saxe ci Yàlla, parce que Yàlla dafa bind nit ci ñaari matière rek.
Waaw. Muy ban ak ban?
Matière bu njëkk bi mooy ruux, matière bi ci des mooy jëmm.
Ruux. Jëm.
Jëmm suñ borom daf ko bind ci kun nekk suuf, mu bind ko ci meññent, waajur wi lekk ko, mu nekk deret, nekk maniyu, nekku sax, mu jox ko ku jigéen ki, mu nekk foofu lumbu deret, transformé wu wàcc nekk nit.
Kun.
Kon jaaruwaayam yépp ci matière la. Suñ borom bi mu jëlee matière u jëmm jooju daal di def fa nafaxa fiihi min ruuhi, ma ëf ci sama ruux.
Waaw.
Kon dafa jël matière boo xam ne dundut, mu ëf ci loo xam ne leeram la muy dund.
Muy dund.
Dégg nga, léegi nag leer googu mu def ci biiram, suñ borom daf ko misaale ba léegi nag, maanaam loolu mooy xijaab gi gën a rëy nag, mooy jëmm ak ruux.
Waaw.
Maanaam jëmm ji dafa nekk kiiraayu ruux gi, maanaam sa jëmm day tax doo yëg Yàlla, parce que dafa jël Yàlla dafa misaale ruux gi comme ab prisonnier bu mu tijji jëmm ji rek tàbbal ko ci, tëjaat ko fa.
Ruux. Ruux. Waaw. Dugal ko ci. Waaw, ruux gi.
Xam ne nag prisonnier boo ko tëjee, boo ko fa bàyyee, mën naa am mu fàtte fa mu bokkoon, mën naa am ñu torturer ko, mën naa am mu loof fa, mën naa am mu tilim fa wala mu yàqule.
Waaw. Waaw. Oh. Waaw, waaw, waaw.
Suñ borom daal di ne ah, décrété naa juróom ñii, bis bu nekk nañ dem ci kaso bi ñu seetal ma sama prisonnier bi, buñ noppee dellusiwaat ci man.
Waaw. Waaw. Ci lum ne.
Far force nag na ngeen dem. Yéen juróom ñii nag bu ngeen demee dëkk bi ku fi mën a dem mën ngaa dem, waaye juróom ñii moom faaw danañ dem.
Waaw.
Loolu mooy juróomi julli yi nga xamante ne bis bu nekk day bàyyi ko ci suñ borom ñëw tàbbi ci yow.
Waaw.
Naka lay tàbbee? Mooy bis bu nekk boo xëyee da ngay dem ci ab robinet wala dara wala ndox, nga ne nii.
Waaw. Waaw. Jàpp.
Xam nga booy jàpp doo raxas sa biir, doo raxas say poqotaan, doo raxas sa digg ginnaaw, doo raxas sa dënn.
Waaw, waaw. Waaw.
Xam nga lu tax? Boo nee nii ñu ne ah, defkatu bàkkaar bi set na.
Waaw. Set.
Nga ne nii ñu ne waxkatu bàkkaar ba set na. Nga ne nii ñu ne fóonkatu bàkkaar bi set na.
Kon kat.
Nga sëlmu ñu ne giskatu bàkkaar ba set na.
Waaw.
Nga def nii ñu ne xalaatkatu bàkkaar ba dem na.
Ñoom Assane Basar. Waay waay.
Nga def nii ñu ne déglukatu bàkkaar bi, soo noppee nga raxas tànk yi ñu ne doxkatu bàkkaar bi.
Doxkatu bàkkaar.
Kon da ngay gis ne bi nga bëggee maanaam prisonnier bi nga ko waree seeti, da ngaa am lu ñuy wax permis de visite. Pour nga am accès ci moom, il faut nga raxas bàkkaar yi.
Mooy visite bi. Raxas ko, waaw.
Saa yu bàkkaar yi raxasoo rek, maanaam tijji nañ buntu kaso bi, prisonnier bi ñëw na toog.
Waaw. Ubbi nañ.
Léegi da ngay daal di def nii, di jàng Alxuraan, di sàbbaal Yàlla ba sa mbir mat, nga ne ko asalaamaaleykum, nga ñaanal ko jàmm dem.
Waaw.
Bu beneen waxtu ñëwaatee, beneen waxtu ñëw.
Nga defaat ko.
Kon da ngay gis ne bàkkaar moo tax mënoo am accès ci sa prisonnier bi. Saa bu bàkkaar yi setee rek, prisonnier bi day daal di génn, ñu mën a gisee ak yow.
Day génn. Waaw, waaw.
Ñoom Sëriñ Tubaa nag noonu lañ comprendre woon ne kon mbir mi dëgg-dëgg ndekete maanaam prisonnier bi la. Bu dee da nga réeree Yàlla, boo ñëwee da ngay yem ci sa jëmm, mooy loo lekk, loo naan, foo tëdd, noo def ba rëy.
Waaw. Naan. Waaw, waaw. Fu domadaa bi toll.
Loolu du dara, parce que lii du dara.
Dëgg la.
Prisonnier bi mooy dara, parce que nit saa buñ koy suuli, boo ko xoolee duñ ne laa ana bët yi mu doon xoolee, da nga naan mi ngi nii.
Waaw. Waaw.
Ana tànk yi, ñu ne mi ngi nii.
Mi ngi, mi ngi
Ana làmmiñ mi doon waxee, ñu ne mi ngi nii. Ñu ne ana diw, ñu ne moo ne dem na.
dem na.
La dem loolaay yow, mais lii ñuy suuli du yow.
Waaw. Mooy yow.
Dégg nga, parce que bu doon yow a kenn du la suulee.
Li ñu suuli keneen la.
Loola nag mooy diggante kon xijaabu li ma doon wax, muy prisonnier bi ak fi ñu ko dencoon.
Waaw, waaw.
Sëriñ Tuubaa ñoom nag dañoo dem ba comprendre ni lépp kon ndeke sàmm seen prisonnier bii la.
Waaw.
Jógatuñ ci kaso bi ñoom.
Mhm.
Maanaam ñu jël seen bopp def ko ci biir kaso. Fuñ toll di daw bàkkaar pour mën a am accès ci prisonnier bi.
Mhm. Waaw.
Fuñ toll tamit di sàbbaal Yàlla pour mën a wéttali seen prisonnier boobu.
Mhm. Mhm.
Loolu moo leen dem ba indi leen nag ci àdduna.
Waaw.
Amatuñ suuf suñ dëkk, amatuñ, maanaam nekk multidimensionnel.
Mhm.
Maanaam daj àdduna, seen wax di das di daj, seenu mbind di daj.
Waaw. Mhm.
Noonu la demee.
Noonu la demee.
Léegi nag loolu li koy def mooy, xam nga da ngay gis nit buy football, da ngay gis ku tël bal rek nga ne eh kii de mën na bal.
Waaw. Waaw, ba mu des yow moom ba nga tëlee mënu.
Nga gis mbër moo xam ne, nga gis mbër moo xam ne day am nu mu léewtoo mbër ma rek nga ne kii de mën na bëre.
Waaw, mën na bëre. Waaw.
Nga gis waykat boo xam ne danaan day jël micro bi ñiing rek nga ne kii de mën na way.
Waaw, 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 waaw.
Da ngay gis nag jëflante ak sa borom, da ngay dem ba xam ne kii mën na suñ borom.
Waaw. Mhm. Mën na suñ borom.
Maanaam manee na ak Yàlla maneen woo xam ne lu mu ci mënta jëlee amul.
Mhm. Dëgg la.
Fii ne dafa am loo xam ne dama koy settantal toujours.
Muy lan?
Tey yow saa Njóogu wala soxay bu ñeme nga jékki-jékki ñu ne la ah ijaaba mooy boo nee Yàlla dama bëgg lu ma ñaan nga nangul ma ko.
Mhm. Jaaw. Mhm.
Loolu ñeme ngaa dem fii ne fekk Yàlla rek daan ne ko ah Yàlla damaa bëggoon lu ma la ñaanati nga may ma ko. Fii ne yow ñeme nga loolu.
Mhm.
Te Sëriñ Tuubaa xoolal bi mu bëggee moom ñaan Yàlla ijaaba.
Waaw.
Bi mu ko bëggee ñaan ijaaba xoolal ñetti yoon la ñëw.
Waaw. Mhm.
Daa njëkk a ñëw ne ko rabbi nii rabbi raqi nii rumma sax nii sakki lii nuuna xabla faa in wasiini.
Mhm. Mhm.
Yàlla dama bëgg nga yar ma.
Waaw. Yar ma, macha Allah.
Dëggi dëggi yar ba noppi raxasal ma sama ayib bi bakkan yi.
Mhm. Waaw.
Ba nga xam ne damay nekk ku yaru ba noppi du ma am benn ayib bi bakkan.
Mhm.
Suñ borom may ko ko.
Waaw.
Soxlawul woon lool de. Mu dellusiwaat ne ko xalli nii rabbi xalli nii bil mazaaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dégg nga? Maanaam damaa bëgg nga defal ma ay may may yoo xam ne lépp loo bëgg day dëppoog sama bëgg-bëgg.
Mooy lan? Waaw. Waaw.
Maanaam dootuma mën a bëggati lee, yow ngay bëgg lee.
Mhm. Waaw. Mhm.
Maanaam say bëgg-bëgg ak samay bëgg-bëgg day nekk benn.
Waaw.
Dégg nga? Nga xam ne dootuma nekk koo xam ne sama bëgg-bëgg léeg-léeg day wuuteeg li ngay bëgg.
Mhm.
Suñ borom ne ko may naa la ko.
D'accord.
Mu doog a dellusiwaat ne ko nag listajib daxwati bi maa faaxa sanni.
Mhm.
Maanaam dama bëgg nag nga may ma nag ijaabay lu ma ñaanati rek, maanaam nga may ma ko.
Mhm.
Parce que xam nga lu tax?
Mhm. Waaw.
Dafa xam ne maanaam hijaaba, maanaam bu la Yàlla wuyu woon ci boo ñëwee rek daan nekk Yàlla léegi lu ma wax nga defal ma ko, Yàlla ne la waaw, te fekk da ngaa réew, musiba la ci yow.
Waaw. Waaw. Musiba la, waaw, waaw.
Maanaam di nga dem bay ñaan loo xam ne sa musiba la, wala ngay tooñ ci kaw ijaaba Yàlla jooju.
Wallaay. Mhm. Wallaay.
Mu njëkk a ñëw ne ko Yàlla yar ma.
Mhm. Yar ma.
Boo amee bëgg-bëgg yow, su fekkee yow da ngaa Yàlla dalaa jox kàddoom ne la loo ma ñaan ma may la ko, ba noppi yow say bëgg-bëgg ak bëgg-bëgg suñ borom nii lañ def, kon doo arrangé Yàlla ci nguuram gi.
Waaw. Waaw. Waaw, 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 waaw.
Yàlla day ñëw ne corona dafay nekk, lii laa ci bëgg, yow nga ñëw ne déedéet du fi am.
Waaw, nga ne du fi ne. Waaw.
Maanaam day mel ne yow da nga fay nekk pour lu Yàlla tabax nga yàqu.
Waaw.
Moo tax mu ñëw jël bëgg-bëggam mu dëpp bëgg-bëgg suñ borom ba noppi mu dooga nag ñëw ne Yàlla.
Méngale ko. Macha Allah.
Moo tax dama koy misaal ma ne ku xamut doom mooy fekk jigéen di nàmpal doomam mu ne ko may ma ko, parce que xamoo luy doom.
Mhm. Waaw. Mhm. Mhm. D'accord.
Waaye ki xam doom du gis ku yor doom di ko nàmpal nga ne ko may ma ko.
Waaw. Mhm. May ma ko.
Noonu la demee. Moo tax bi nga ne bi Sëñ Tuubaa soxla woo ijaaba, xoolal ni mu ko wëree ba mu nekk lu teggiinu ci Yàlla, mu doog ko koo ñaan.
Mhm. Waaw. Mhm.
Moo tax bi mu ko ñaanee Yàlla rek gis nga daf ne yastara lii mu yassirul asiru maxtaaroo liya bila masir.
D'accord. Mhm.
Mooy Yàlla léegi may na ma li ma ko ñaanoon, waaye yëmu ca nag daf maa defal ak yes, maanaam mbir mi damay yomb lool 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 lool.
Mhm. Mhm.
Ba noppi nag maanaam di ma dikkee ni ma ko bëggee rek noonu la ko suñu borom di def. Waaw, ba noppi nag maanaam mu nekkoon waajoo xam ne
Waaw, waaw. Waaw, sa micro, taal micro bi.
mu nekkoon waaw mu nekkoon nag mu nekkoon waajoo xam ne maanaam mu nekkoon waajoo xam ne nag maanaam ni nit war a mel la mel.
Waaw, yow it def taal micro. Waaw. Waaw.
Ndax Sëriñ Musaa Ka daf ne du dóor ndaw, du merloo mag, mënut gan te lay dëkkam, amut xaar ma Yàlla ak nit, du xas nit ci waa këram.
Mhm. Waaw. Mhm. Waaw. Mhm.
Daan ne ko nag nii nga mel, daan ne ko li lee tax mu daa tuubloo dameel ak maqaaki teeñ, ku mel nii ko am leeg moom na leen wóor ne yaa ko tooñ.
Mhm. Waaw.
Waaw waaw.
Macha Allah. Cheikh Bara, defe naa ni yow may nga defal nga ñu màggal avant màggal.
Di soññ nag murit yëpp, di soññi murit yëpp ñu xam ne màggal gi dafa nekk ci màggalu nawet.
Waaw. Waaw. Mhm. Waaw. Màggalu nawet.
Nawet il faut ñu préparer màggal gi, préparer ga ca topp, préparer ga ca topp.
Waaw, waaw. Mhm.
Loolu nag benn solution rek laa ci gis, mooy fu nit mën a nekk di am murit na dagg kartu Touba ca kanam, parce que ñoom ñoo fi def Touba loo xamante ne ba ma juddoo ba léegi Touba fu ma fa mas a gis muy taa.
Muy ban? Waaw. Mhm. Cheikh Bara, yow fi mu toll nii yaa ngi ci promotion sax Touba ca kanam.
Waa d'accord, waa léegi da d'accord, waa jeex na léegi. Fu ma juddoo ba léegi daal fu ma mas a gis muy taa ca Touba.
Waaw. Xanaa yow Touba ca kanam ngay liggéey?
Non non non, mais mooy saa Njóogu Touba ca kanam mooy seule solution boo xam ne mën nañ cee jaar.
Waaw. Waaw.
Màggal gii ak gii di ñëw ak gii di ñëw du ñu am problème inondation.
Waaw, mais waaw, mais
Kon murid yëpp maa ngi leen di ñaan nañ dagg, nañ ko bàyyi waale xel.
waaw, Touba ca kanam gi.
Kuy màggal si nga bàyyi waale ko xel.
Waaw, jërëjëf Cheikh Bara, mbirum Touba ca kanam googu wax dëgg Yàlla. Waaw Cheikh Bara, macha Allah, sukkuraan. Ñu ñëw ci kii boo pare nga def commercial boobu. Cheikh Bara, Ñu ñëw nag ci li nga xam temps bi nag, c'est il faut nga résumer affaire yi.
Waaw, dama koy résumer.
Waaw, parce que li des bari.
Tey moom damaa safar moom, xam naa analyser wu ma tey, damaa safar.
Waaw, tey moom da ngaa safar. Waaw, Cheikh Bara, waaw, assemblée bi yëngu na. Ku ne fëgg na dënnam ne mana.
Waaw, léegi nag waaw, foofu ci gàttal.
Bar kii nee na mana, Ahmed Aïdara nee na mana, kii ne ku nekk naan mana. Te xaaruñu ñu ne leen yow noo jàngatee mbir moom.
Léegi nag ci gàttal foofu il faut ñu am nuñ ko résumer rek. Mooy bi njëkk mooy réeroo gi normal na parce que déggoo gu bari complot la.
Waaw. Waaw. Déggoo gu bari complot la.
Mooy complot. Waaw, saa boo gisee ñu ne lew na tekk, complot am na.
Complot am na.
Waaw, saa bu ñuy xëloo ko xëccoo nag moom loolu mooy dëgg.
Waaw. Waaw.
Mbir moom bu fekkee complot wuñ ko rek dañ ko war a xëccoo.
Dañ ko war a xëccoo.
Mais ñuy xëccoo nag kenn ku ci nekk maa ngi lay delloo si waat sa xel parce que xëccoo bi mën naa nekk, mais il faut dañoo war a déggoo.
Waaw.
Déggoo bi nag dama koy njëkk a tàmbalee ci Ahmed Aïdara.
Waaw.
Am na lu ma koy conseillé, am na lu mu wax te convaincre ma bu fekkee moo ko wax. Mooy am na ñeenti député yoo xam ne dañ ko war a wateel.
Waaw. Waaw.
Loolu man gëwuma ko parce que moom partem moom maireem cohabitation la.
Waaw. Waaw.
Biñ njëkkee ñëw di réunion dafa tasoon, moo waroon a dem waxtaan ak conseiller, mënut a waxtaan ak conseil yi ba yey leen. Kooku mënut a yeyi conseil, man gëm naa ne mënoo yeyi député.
Waaw.
Sama ngëm-ngëm la nag Ahmed.
Waaw.
Bi ci des mooy na xam ne conférence des leaders, Aliou Khalifa Sall, Déthié Fall, mooy Habib Sy, ña fa nekk ñëpp, Aïda Mbodj, mennum Ahmed a ci nekk député. Loolu moo tax xam naa ne mu jàpp ne moom moo war a nekk président assemblée parce que Barth bokkul conférence des leaders.
Waaw.
Mais nag nañu waxante dëgg, bu fekkee conférence des leaders tamit ñëpp ñàkk di wër di campagne ba nga am, war na laa doy nag, buñ na laa baal nga ba, buñ na laa jàppal nga jàpp. Kon moom amatul lu muy xëccoo moom Ahmed normalement, parce que li conférence des leaders di rëy rëy defe naa moo fa gën a ndaw moom ci ay at, moo fa gën a ndaw ci àlliwa, moom doo nga fay député.
Waaw, dëgg. Waaw. Waaw.
Te na xam ne député am googu nag ci campagne ak Sonko, campagne ak Khalifa, campagne ak Habib Sy, campagne ak Aïda Mbodj, ci la doone lim doon. Kon bu tourné waatee ñooñu, buñ ko nee jàppal daa war a jàpp, buñ ko nee bàyyil dafa war a bàyyi.
Waaw, loolu dëgg la.
Loolu mooy dëgg.
Macha Allah.
Barth candidat la parce que dayoom la, parce que maire Dakar boo ko jiitee gañewaat encore capitalu Dakar, député yi fi nekkoon, kooku dafa am posture bu mu lay jox parce que jàpp naa ne daal ak tamit bokk xam nga taxawu Sénégal nga bokk fa, bokkut ak nga dem yor Géejawaay laa bokk.
Waaw.
Ba tey loolu buñ xëccoo Barth ak Ahmed, damay jàpp ne Barth da koy ëpp mérite foofu daal.
Waaw. Waaw.
Bu dee ko mel ne Habib Thiam, nga xam ne damay wax ne député yi falu yépp moo ci ëpp expérience ci assemblée bi, moo ci ëpp expérience, maanaam moo ëpp lu mu nekk ab député, moo gën a durer parce que yaakaar naa jamonoy Wade ba léegi jógul assemblée, parce que ay 30 ans mi ngi ko fay bëgg, 20 ans wala boog lu ko jege mi ngi koy bëgg a nekk député, yàgg na fa daal.
Expérience. Waaw. Jógu. Mi ngi ko fay def.
Kooku nag expérience am may na ko ba pare tamit ku dal la.
Waaw.
Te aussi tamit pour ñu gagner assemblée nationale bi, bu fekkente ne wóor na leen ne ñoom mën nañ ko gagner, Habib Thiam baax na, parce que tamit bu fekkente ne Yewwi dañoo bëgg wallu ñëw, toujours booy seetlu majorité moo war a fekk minorité bi pour mën koo jariñoo, mais minorité bi su fekkee dañ koy xaar rek du ñëw parce que lim ciy perte bëriwul.
Waaw. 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 Waaw.
Voilà. Léegi nag bu dee ci côté Wade, no côté Macky Sall, gisuma ñoom kenn laaj.
Waaw. Waaw.
Loolu nag la leen la APR mën ñu bari mooy ñaar. Élection législative bi mu jàllee dajaloo nañ lu mu néew néew ñu def évaluation ne lii lii ak lii waxtaan.
Waaw. Waaw. Waaw.
Local bi mu jàllee def nañ ko, ñii nag gisuma ñu def ko moom. Déjà loolu rek problème la. Bi ci des mooy li parti bay rëy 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 dafa mel ne nangul nañ kilifteefu Macky Sall, gisuma kenn bëgg naa te moo ne ñi bëgg bari na.
Waaw.
Loolu tamit dafa am solo, mooy day mel ne Yewwi dafa amul kilifa, APR am kilifa.
Waaw.
Loolu nag boo ko xoolee da ngay mel ne kon APR moo ëpp sensu jël assemblée bi parce que dafa mel ne ñoom daa mel ne nangul nañ seen kilifa. Léegi nag bu dee Mimi Touré ci assemblée bi, man vraiment su ma doon Macky Sall du ma ko def parce que damay transporter coow li amoon ci local yi, ndax local yi dafa bëri coow, da nga koy continuer indi problème bi assemblée.
Waaw. Lu tax?
Man su ma doon mooma Aly Ngouille Ndiaye laay jël, waaw, ma teg ko parce que mag la, am na expérience, ko rus nit ku la koo xam ne danañ ko rus, nga jël ko teg ko.
Aliou.
Premier ministre bi nga jël ku mel ne ñoom Amadou Ba wala Abdou Karim Sall nga teg ko fa, parce que Idrissa Seck mi mu bëgg a teg, Idrissa Macky Sall da ko njëkk a bëgg a teg, mu ne ko bàyyil ba loolu législatif yi jàll ma dem gagné Thiès pour ma am légitimité.
Waaw.
Bi mu demee Thiès moo tax Malick Kayre képp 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 li fi Idrissa Seck ñàkk ci xaalis mat na 50 millions. Ma dafa campagne campagne bu metti génn xaalis mais gañewul. Bi ci des mooy Idi, man damaa jàpp ne ak wéram taxul mu demee noonu parce que élection yii bi mu watee ba pare waroon naa def discours, mais baatam moo ko mayul woon muy taxaw di wax.
Waaw. Baat bi.
Waaw, te nag premier ministre daa ànd ak di wax de, te Idi dafa mel ne jamono yii ak wér gi yaramam demeetul noonu, te itam bu ko defee mën naa tas parti bi.
Waaw.
Waaw, parce que tamit nag wax dëgg Yàlla Amadou Ba mënu faa nekk, Mimi Touré nekk fa, nga ay Ablaye Sow, ñoom ñëpp, ay Abdou Karim Sall, nga jël Idrissa Seck teg ko fa.
Waaw. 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 Waaw.
Loolu du nekkul loo xam ne dana yomb ci moom.
Day doy waar.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, macha Allah, defe naa ni foofu it affaire bi am na solo ba yegg ci lool. Mais Cheikh Bara, coow li nag mi ngi gën a continuer, ñu naan président Macky Sall fi mu toll nii ñetteelu mandat dugg na fi, génn na fi yëg boobu ba nga ni léegi coow loolu mi ngi gën a continuer di am. Noo jàngatee mbir mi ak lan nga gis yow?
Waaw, li may wax foofu mooy
Waaw.
daa am ñeenti wax yoo xam ne faw moom ñu wax ko ba Macky Sall dégg ko.
Muy yan? Muy yan?
Waaw, ku ma mën a dimbali nag ba mu dégg ko na ko dégg, ndax ay wax la.
Waaw.
Bi ci jëkk mooy man damaa gisoon Ablaye Wade, Macky Sall daan ko xeex, di woot nit ñi ne génn leen ci mbedd mi ngeen xeex ak Wade.
Macky Sall daan ko xeex. Waaw.
Bëggoon na maa xam Macky Sall lu ko naqare woon ci nguuru Wade ba mu ko daan xeex. Loolu ab laaj la. Bëggoon naa man Macky Sall wax ma lu ko metti woon ci Ablaye Wade ba mu daan xeex ak moom.
Lu ko naqari woon. Waaw.
Ndax xool naa xool, man mënumaa xam lu waroon a naqari Macky ci Wade.
Waaw.
Bëgg naa nag mu wax ñu ko.
D'accord.
Bi ci des mooy Macky Sall bi mu fiy toog daf ne problème yi mu fi fekk yëpp dana ko saafara. Am na lu mu def ci mbënn mi, am lu mu def ci njàng mi, am lu mu def ci sport, am lu mu def ci mbay mi, am lu mu def ci économie bi.
Waaw.
Ma di ko laaj problème bi mu fi fekkoon ba moom mu jaraloon ko muy nekk ci Europe sa ab mer gàddoom ne day dem ba place de l'Obélisque mu bàyyi ko du fanaan sax këram.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ay 12 nit faatu ci pour moom, pour maanaam problème boobu muy problème mu troisième mandat.
Waaw. Waaw.
Dama koy laaj ba mu toogeeg léegi lu mu ci defa gun.
Lu mu ci defagum.
Waaw, lu tax mu def dara ci sàmm gi, def dara ci mbay mi, def dara ci sport bi, tabaxi stade, defar ay terre. Lu tax problème bi gënoon a nekk problème mu Sénégal defu ci dara?
Waaw.
Bu fekkee defu ci dara, lu tax mu def lépp dara defut ci foofu dara?
Waaw. Waaw.
Su fekkee def na ci dara, lu mu ci jot a def?
Waaw. Waaw.
Waaw, lu tax daal defut dara ci troisième mandat? Bu fekkee def na ci dara, nañuy wax ne lii laa ci def.
Waaw. Waaw. Waaw.
Su fekkee defu ci dara, na wax lu tax moom defu ci dara, te loolu di problème bu rëy ci Sénégal ba mu jaraloon ko muy génn mu ne woon day fanaane ci mbedd mi.
Waaw. Waaw, loolu. Waaw.
Loolu ab laaj la. Bi ci desit mooy dama ko dégg mu ne
Waaw.
bu waxee ne ñim àndal, bu waxee ne moom du falu troisième mandat rek kenn dootu liggéey.
Waaw.
Ma ne ko kon suñ la falaatee troisième mandat ñun loo ñuy jariñ? Parce que bu fekkee ñi nga àndal ñoom saa buñ xamee ne fii la mandat bi yem rek dootuñu liggéey, xanaa buñ la falee troisième mandat di nga wax ne moom jeex na.
Waaw.
Waa léegi bu jeexee fuñ kuy liggéey?
Waaw, kenn dootul liggéey.
Waaw, kon ñun buñ yeewoo rek duñ la fal, parce que yow yaa wax ne ñi nga àndal saa boo leen waxee ne mbir mi jeex na rek duñ liggéey.
Waaw. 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 Duñ liggéey, waaw.
Waaw, léegi kay bu ñu leen falaatee troisième mandat ñoom xanaa dana leen leer ne moom mbir mi nag fii la yem.
Waaw.
Waaw, léegi kon duñ liggéey.
Waaw, duñ liggéey de.
Kon kay jëruñoo fal, ñun faluñu leen pour ñu bañ a liggéey.
Waaw.
Kon kay loolu rek doy na sëkk nag président nga xam ne ñi nga àndal, équipe bi nga àndal ñoo mënta football maanaam fin temps.
Waaw, bañ leen a fal, waaw. Waaw.
Waaw, kon léegi nag bàyyi leen ñu te dem.
Waaw.
Bi ci des mooy am na lu ma jaaxal nag mooy damaa gis ñu yàqu ci soble si, yokk diwlin, yokku saabu, yokk lépp.
Waaw. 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 Waaw.
Ma doon laaj ba xam 1 ba 10 dañ ko yokkam déet.
1 ba 10.
Waaw.
Ah, lu tax loolu?
Ah, man kat damaa gis Macky Sall toog fi damaa gis Macky Sall toog fi 2012 ba 2019, ma ne benn.
Waaw.
2019 ba 2024 ma ne ñaar, ñu ne ma du ñaar benn la. May laaj ba xam léegi xanaa waa APR dañuy wàññee 0 1 2 3 4, léegi 4 ay 5 5 ay 6, kon kay yokk nañ. Ma leen di ñaan nag loolu jërul yokk njëg gi doy na, waaye yokk 1 ba 10 jëru ko nag.
1 ba 10 jarta yokk.
Bi ci des nag te ëppal ma solo, te bu ma sañoon mu dugg ci nopp président.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lii may wax nii bu ma sañoon ku am numéro président nga dagg ko yónneel ma ko ci WhatsApp bi mu jot ko.
Waaw. Waaw.
Mooy dama ko gis ma am ñaari kër ci Sénégal, Fatick ak Mermoz.
Waaw.
Ma gis ko mu yor soxna soo xam ne da nga koy xool rek xam ne sénégalais la 100%.
Waaw.
Séddale lekk, fecci, foo nekk ci nit ñi, tooñ, looloo ko neex.
Waaw.
Ma gis ko mu yor doom joo xam ne moom itam da ngay xam ne Sénégal doo nga ko neex, muy Amadou ak ñoom ñu ci des. Solu ànd ak gaay yi, ànd ak Mbàkke Mbàkke yi, nekk ci taatu géej gi, nekk ci boîte yi, nekk ci màggal yi, di dem ak a dikk, looloo ko neex.
Waaw.
Ma di ko laaj ne ko président baa boo laajee troisième mandat ñu gañe la, ay nit dee ci dee ci dee ci ba noppi la nga bëgg amoo ko, xanaa da ngay jaay kërug Mermoz gi, kërug Fatick gi, tuxu Amérique, ndax fii moom dootoo fi xaj, mënoo rey doomi jàmbur yi ba noppi ne fi di fi xaj yaag sax njaboot.
Waaw. Waaw.
Te boo tuxoo Amérique Marème dana sonn ndax ay bongo amu fa, foofa amuti bongo, Marème day sonn, Amadou sonn.
Waaw. Xanaa nga yenu bongo maan yóbbu.
Te it na xam ne na xam benn affaire mooy yëf yi bu mu xool boppam na xoolu njabootam.
Waaw.
Gis nga ba Ablaye Wade bu fekkoonte ne bi mbir mi jeexee woo na Sénégalais yi ba ñëw mu ne mbir mi jeex na jël leen, Macky Sall bu bëggee jàpp Karim Wade du ko jàpp.
Waaw. Waaw. Déedéet.
Ni Ablaye Wade wàcce ma Ablaye Wade daa laaj troisième mandat Moomu ko bañ fuqarte ko ci loxoom.
Waaw.
Looloo tax bi Macky Sall bëggee jàpp Karim mën koo jàpp. Looloo tax mu jàpp Ousmane Ngom, mën a jàpp Madické, mën a jàpp ñëpp. Pour moom bu fekkonte ne Wade na mu war a bàyyee la bàyyee, kenn du fitnaal kenn ci ginnaawam.
Waaw.
Mais bu fekkente ne moom ni mu war a bàyyee la bàyyee, ñi mu àndal ñëpp dañuy mucc ndax kenn du leen mën a jàppati. Waaye bu fekkee daa def na Wade defoon, ku fi toog day def ni mu defoon, te kon boobaa waa këram ñu duñu am jàmm.
Waaw.
Bi ci des mooy dama lay wax benn affaire. Mooy lii laa koy tëjee.
Waaw. Waaw.
Gis nga Macky Sall, dama lay wax bil mën naa laa waatal ci Yàlla.
Waaw.
Billaahi wal quraanil asiim. Billaahi lesi Macky Sall 2024.
Waaw.
2024 bu jotee dootu nekk président Sénégal, jeexal na, day wàcc.
Waaw. Waaw.
Barke alquranul karim, loolu ni ma leere leerewu ma ne micro wal fajir laa tiim ñii di wax.
Waaw.
Bu ko leerut na ko leer, Yàlla na ma dégg nag. Bu ma gëmee li ma ko wax mooy dëgg, bu ma gëmut billaahi barke sëñ Touba.
Waaw.
Macky Sall 2024 du nekkaat président Sénégal, day wàcc. Loolu na ko leer. Bu ci rafet na ci rafet, waaye day wàcc.
Na ko leer. Waaw. Waaw.
Bu ci ñaaw na ci ñaaw, waaye day wàcc.
Macha Allah. Waaw. Day wàcc.
Amul fenn fenn fenn. Bu dajale woon xot bu yëpp ñuy ñaan naan mu toogaat fi, Yàlla du ko nangu.
Waaw.
Nguur gi moo jeex.
D'accord.
Dégg nga ñim àndal, Youssou Ndour, Latif Coulibaly ñoom ñooñu, ku ciy rafet rafet ci, waaye nguur gi jeex na.
Waaw. Waaw. Jeex na.
Ku ciy ñaaw ñaaw ci, waaye nguur gi jeex na. Youssou nag, Youssou Ndour moom daa tudde doom Nelson Mandela.
Waaw. Waaw.
Foofu laay jeexale.
Nelson Mandela.
Nelson Mandela.
Waaw.
Parce que Nelson Mandela moo xeex 40 ans, ñu jox ko nguur, mu toog ci benn mandat wàcc.
Waaw.
Youssou Ndour naw ko ci ba tudde ko doom.
Waaw.
Mënuñoo nangu nag contradictoire tudde Nelson Mandela doom, ñëwaat fii di bokk ci nguur guy laaj troisième mandat.
Waaw.
Bis bu fi àndeek Macky Sall ci troisième mandat bi, doomam ñu mu tudde Nelson Mandela moom dana ko tudde moom Alpha Condé wala Ouattara.
Ouattara.
Waaye moom Nelson Mandela moom dañ koy dindi.
Nañ ko ngénte waat tuddee ko Ouattara.
Force kay. Nelson Mandela moom dañ koy dindi. Ouattara ba Alpha Condé moom dana ci tànn kenn. Lu leer laa leer.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, tey temps bi nag dem na.
Waaw.
Temps bi jeex na takk fi mu toll nii sax.
Léegi nag Waaw, programme bi mooy may ma wax.
mais il faut nga wax programme bi rapidement. Temps bi jeex na de.
Waaw, li may wax nii benn njariñ la.
Il faut nag professionnalisme nag.
Njariñ la mooy amul une minute du ko mat.
Njariñ la mais professionnalisme.
Mooy Loora ak wen ak xewar ak lëng.
Waaw. Waaw. Lëng.
Xasum wen, xasum loora, xasum xewar ak xasum lëng.
Waaw.
Boo ko boolee, jënd ko, wut 10 liitari ndox.
Waaw. Waaw. 10 litre.
Bañ koo teg ci gaz nag, wut ab matt wala këriñ.
Matt.
Nga teg ko ci, upp ko, bàyyi ko ba mu boy, nga bàyyi ko fa lu man 4 waxtu wala 3 waxtu ba mu ñor bay niin. Nga ñëw jël ko xent teg. Soo xëyee naan cib kaas, boo añee naan cib kaas, boo reeree naan cib kaas. Day dindi dog-dog.
Dog dog.
Gis nga bari nañu tëdd ci hôpital yi ñu naan mënuñoo wér, analyse bu ñu koy def di jóg. Dog-dog, biir buy metti, fatiguement, ñàkk a dem toilette, ndigg luy metti. Gis nga góor ñi surtout, garabu góor la, góor ñu baree baree bari di liggéey liggéey bu diis, toog ci oto yi di sëkkoos ba noppi, bu guddee jigéen ñi duñ la may jàmm, nga sonn.
Waaw. Waaw.
Loolu boo ko defee 10 at, 20 at, da ngay dog.
Waaw.
Force nga feebar.
Waaw.
Il faut nga yëg ay maladie ci sa yaram.
Waaw.
Su ko defee nag, boo ko jëlee, saa boo añee naan cib kaas, boo reeree naan cib kaas, boo ndékkee naan cib kaas, balaa 10 litres yee jeex, Di nga wóor ne yow wér nga def, parce que da ngay lekk di nelaw di sa yaram
C'est vrai. Ay Cheikh Bara nee na jigéen ñee tooy góor ñi.
Loolu jafe-jafe góor ñi la.
Bàyyi leen di dog góor ñi.
Liggéey bëccëg daa metti.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah. Jigéen ñi
Léegi nag programme bi kon dañ koy tënk rek. Mooy ajjuma ñu ngi cité Sëñ Mansour, terminus 48. Samedi ak dimanche ñu ngi école Madiaye Sall. Lundi mooy journée bi ñuy faj mbirum rab yi. Lundi mooy firnde, mooy journée bi ñuy faj mbirum rab yi. Bu la tëjee, ñàkk jëkkër, ñàkk bayre, lépp lu la rab teg, boo ñëwee Jeex na.
Yaa ngi xuus nag yow. Da ngaa ami rab yow.
Ñu faj ko.
Yaa ngi xuus temps bi.
Waa, jeex na. Léegi bu ko defee am nañ maanaam yi ñuy faj fii ci Dakar. Danañ ko faj ca Touba ci sama rak Gédé tali sëñ Bass Abdou Khadir.
Incha Allah.
Yooyu boo demee mbirum faju nii ci wàllu hémorroïde ak cité ak ngóor ak lépp.
Waaw.
Boo fa demee ñu faj la. Waaw, ma nga ca Osan Mbuur ba, boo yeggee foofu, boo wootee ci numéro boobu ci écran bi, da nga jot ku ñuy wax Abo Taal.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla dina la faj.
Waaw, jërëjëf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof.
Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.